Raaji'uun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Jullit lépp lu ko mën a jot, buy lu ko neex, buy lu ko naqari, su waxee inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, Yàlla dana ko bayee gëm Yàlla am gi, Yàlla dana ko may xolam muñ, Yàlla dana ko wattal lu gën lam ñàkkoon. Loolu waxi yonant la, te yonant wa ma yantiqu anil hawa. Su du doon loolu, su doo doon ak hadis boobu, kon dañ wax ne ñàkk nañ koo xam ne kii dootuñ ko xam. Waaye nag incha allahu Yàlla jeexalu dara. Suñuy kilifa ci wàllu kër gi wax nañ ne nañ jàllale benn waxtaan boo xam ne jottali ko taalibe yi, ndax loolu rek mooy njëriñal rajo yi. Waaye tey li may jottali neexut ma, neexut leen, waaye dogalab Yàlla la nag, neex nañu. Mooy Sayda Mariama bintu Sayxul Islam lañ wax ne wàcc na liggéey. Ah, loolu de dama dama la boo xam ne Yàlla rek moo ñu ko mën a jangal, waaye Yàlla la mooy def moo ko xam. Waaye yal nañu Yàlla jox xolam muñ ko. Waaye su fekkee liggéey rek la, def lu baax rek la tax Yàlla bind jaam bi, ñu ngi koy yaakaaral. Li nga xam ne def na ko ci réew mi, rafetal na néegab sëyam, jàngkatu alxuraan la ci yu jëkk yi nga xam ne jëkk nañ leen a xam ci Sénégal, ñuy xame daara boole ko sa liggéeyu kër, daara ji yàqut kër gi, kër gi yàqut daara ji, ngay tëriloo ay doom ba jàng moomu génn réew mi dem Arabie Saoudite. ONG yi da la yónni ay oto, da la may ay bagage. Dëgg-dëgg Seyda Mariama rub bari na lu mu fi def loo xam ne góor ñi ñu bari mën nañ koy def. Waaw, kon nag loolu damay wax ne debbo buri gor ko. Yàlla tudd na fukki góor, Yàlla tudd na fukki jigéen. Kon lépp lu Yàlla may góor muy lu baax, bu góor bu jigéen góor góorloo, Yàlla mën na ko koy may. Seyda Mariama, Yàlla mi ko jël, jël na ko yërëm, dëkkale koog yonent Yàlla Muhammad, mooy mu dëkkale koog Seyxu Tijaan Sarif radiyallahu, ak mu dëkkale koog baayam bu tedd ba. Baayam la, sëriñam la, xaritam la. Seyda Mariama, loolu xam naa ci dara bu baax a baax. Mos naa diis baay benn soxla, te xam naa soxla ba num demee. Baay yëlbati wëlbati kayit ba mu bindoon leetar ba, ne ko: yaa Mariama uqnuti li rabbika wasjudi warka'i ma'a raaki'iin. Keroog la gëj a taxaw de ñaan baay wala muy baay tawatal baay soxla. Te booba dafa amoon jafe-jafe àdduna rek yi nga xam ne war-war yi te man yàggaguñ ca. Waaye lépp lu mu doon ñaan lu baay ci gannaaw si gi des na ci kanamam ba mu de ko maye. Kon yàkkamti baaxut, ñu ngi koy jaale suñ bopp. Lii may wax nag, maa ngi ko waxee ci ndigalal xalifa bi, sama sëriñ, sama xarit Cheikh Mahi Niass, sama xarit. Loolu su ma ko waxee, ñi ànd ak man danañ xam ne sama xarit la. Ndax kat man istaxdamnaahu xaddamnaahu. Taalibe bu ko sëriñam da liggéeyloo, yaakaar na ne booba taalibe la. Te sëñ Mahi dana may sant ay liggéey yoo xam ne liggéey yëpp taalibe la. Kon nangul na ma ak taalibe, waaye wallaay mayit nangul naa ko ak cëriñ. Ñi ngi koy jaale, da ko jaarale ci ndigalal xalifa bi. Ñu ngi koy jaale, da ko jaare ci làmmiñu sama sëriñ, sama xarit, waaw, Baba Lamine Niass. Waaw, Baba Lamine moom, Baay moom, Baay Niass moom, buñ na Baay moom Sénégal, buñ na Baay àdduna yëpp danañ xam ne Baay Niass la. Waaye fi ne buñ na Baba, ñëpp danañ xam ne Baba Lamine Niass la ñuy wax. Am na loolu wiraasa ci Baay. Sees bi Baay toogoon bayee na ko ko. Waaye Baay ci Sénégal, Sénégal boo ne Maodo, du ne Alaaji Malick moo fi mag. Boo ne Xaadimu Rasuul, du Serigne Touba moo fi mag. Waaye boo ne Baye Niass, xel yëpp ci Baye Niass la ñuy dem. Waaw, Baye Niass moomu nag, waaw, ci pegg Baye Niass rek foofu xam na Baba Lamine mu xarfan bi xarfin, mu doon baayam ci xam-xam ba, bu doon ko ci taalibe ga, doon ko ci bëgg jaami Yàlla yi, doon ko ci bëgg sikkar, doon ko ci tabe ci xalalam, doon ko ci xàmmewut ci nit ñi kii ak kaa. Bët bi mooy xool jaamab Yàlla, bu ko xoolee Yàlla rek la caa gis.
Moo tax xamul kenn la Baay waxoon, moom sañ na koo wax lastu adri man xalaani, man xaw ma noon, xaw ma noon. Baba Lamine Niass maa ngi jottali ci làmmiñam, maa ngi jottali ci sama làmmiñu sëriñ, sama xarit, sama imam, xelimaani xelimaan yi, muy Cheikh Tidiane Aliou Cissé, imaamu Madina Baye, imaamu mboolem elimaan yi. Maa ngi waxee ci làmmiñam da wax ne suñ yaay daara, suñ xarit, suñ sëriñ, suñ doomi sëriñ wàcc na liggéey. Ñu ngi koy jottali jaamu Yàlla yi, muy xibaar bu diis nag. Waaye ndokk Yàlla, wal mawtu laa yaduru man qad rasada. Nit bu geesee ba baax, bu dee baax na, bu dundee baax na. Def na fi loo xam ne ñu ngi koy yaakaar ngërëmal Yàlla. Yal na ko Yàlla gërëm, yal na ko Yàlla gërëm, àndale ko ñam sopp. Gannaaw yonantu ne na almar umaha man ahaba, nit ku nekkam bëgg ko lay dëkkat aljana. Kon man mën naa xam ne Seyda Mariama fokk rek mi ngi ci keppaar ak Seyxul Islaam, ndax moom la ko Yàlla bëgg loo woon. Waaw, kon yii daal ay yóbbante la, nañ ko jàngal nag Faatiha ñetti qul huwallaahu. Képp ku dégg communiqué bii may wax nag, waru gar la ci yow nga dem ba Medina Baye nga jaale xew-xew bi. Su loolu yombut fa nga toll noonu, jàngal Faatiha ñetti qul huwallaahu, ñu haddi Yàlla ko soxna si Debbo Buri gor ko. Teraanga ju ne am na ko ci alquran, waaye jaloore yu ne def na ko ci alquran. Soxna su ñemee njaboot, ku mën a joxe ñam, ku bañ a topp nit ñi ci nañ mel, ndax mu mel nañ ko melale, dañ ko defar mu defaru bay defare. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, dama dama la, Yàlla na ko Yàlla jàng. Fam ñu ko noon faree, Yàlla nañu fa Yàlla far. Fañ ko noon far itam, Yàlla na ko fa Yàlla faree. Xaqa qadri wa miqdaaril asiim. Bu leen fàtte ñaan gi, Faatiha ñetti qul huwallaahu ahad, ñetti salaatul faatiha, ñu haddi Yàlla ko soxna si, def ko muy suñ jaale ci moom. Waaw, jégaluñ kenn nag, ko xam ngant, ko xamul ngant daal na nga dem fekkee ji ko, ndax xewoon na fi ci gannaaw. Ma gis ci télé bi waa Nigeria ñu ngi def ay mboolooy mbooloo de jiite ni bu nekk Sénégal nga nekk Nigeria di ko jiite, kon lay xamut. Képp ku ne ci biir réew mi rek na nga dem. Bàyyi na niw li ko Yàlla jëkk a tëralee mooy jéggal képp ku taxaw ci ak julli xam. Kon ku bëgg njéggal ak Yàlla gu wóor, ndax bàyyi kat moom wa maa yantiqu anil hawaa, lu mu wax rek noonu la. Nee na niw la ko Yàlla jëkk a teralee rek mooy jéggal képp ku taxaw ci ak julli xam. Kon nag ñu ngi leen koy fàttali, jotaguñ xibaar ne tey la wala léegi la wala ngoon la, waaye dégg ngeen ko, nañ ko waajal balaa ñu koy fuñ ko fi war a defee ak fuñ ko war a jàpp, dañ ko dégg ci rajo yi, dañ ko dégg ci communiqué yi. Maa ngi ci wutu waa Ndukumaan yëpp, muqaddam yi, taalibe Baay yi, taalibe Tijaan yi, murit yi, képp ku ne ci biir réew mi rek maa ngi lay yóbbaale njaale ci suñ mbokk mi nga xam ne ñëpp yëgaguñ ko, te buñ toppee guddi gi da nelaw, bu bët setee ñu tooy la xay te dégguñ ko, dana am ku sori koo xam ne bu ko yëgoon dana dem fekkee ji ko. Loolu rek lañ ci jublu nag, yëgle ko balaa suwaa jot mu tasaaroo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih fatiha ñetti qul wallaahu, ñetti salaatul fatih.